Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ba tey kon ñu ngi ci suratul Baqara, aaya 244, toll itam ci suñu numéro 69, muy 69 incha allah. Fa qaala lahum nabiyuhum inna allaha qad ba'atha lakum taaluta malikan. Qaalu anna yakunu lahu mulku alayna wa nahnu ahaqu bil mulki minhu. Wax ne walam yuuta saatan min al maal. Qaal inna allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jism. Wallahu nag yuti mulkahu man yasha wallahu waasiun alim. Wax na dëgg. Mu ne waqaala lahum, daf leen a wax na leen, ki wax ak ñoom nag nabiyuhum mooy seen yonente boobu muy Samaon wala nga ne Samwil, ne leen inna allaha qad ba'atha lakum taaluta malikan. Li wér daal mooy Yàlla tànn Taalut mu nekk buur bi ngeen sàkk woon. Inna allaha, wér na ne Yàlla, qad ba'atha, yónni na, lakum ci yéen, Taaluta Taalut, malikan, muy buur bi nga xam ne mooy ànd ak yéen ngir xeex. Qaalu, ñoom ñu ànd wax ne anna yakunu lahul mulku alayna, moom Taalut ndaka lay mën a amee nguur ci suñu kaw, doon ki nga xam ne moo ñuy yilif, doon buur bi. Wa naxnu, te fekk nun, axaqu bil mulki minhu, ñoo ko gën a yàlloo li nga xam ne mooy nekk buur. Li tax ñu ne nahnu axaqu bil mulki minhu, ñoo ko gën a yàlloo, dafa fekk moom bokkutoon ci sëti Yahuza yi nga xam ne ñoo daan faral di amee yenn daraja yi ci seen biir. Ñu teg ci itam ne wala yuuta saata min al maal, mooy amul tam alal, duñul koo xam ne am na alal. Kon xeeb nañ ko ci ñaari anam: xeeb nañ ko ci askan wi nga xam ne bokku ca, muy sëti Yahuza, xeeb nañ ko itam ci ak néewleem, muy ñàkk am alal. Fekk doomu aadama ndaka jekk rek foofu lañ nekk, te fekk Yàlla moom xoolul foofu. Askan wi nga jàpp ne moo tànn bëgg ci bokkul nga bëgg koo xeeb, léeg-léeg nga fekk nit bokk ci ba noppi rek doon ku ñàkk solo, doon ku doyadi. Abu Jahlin kenn ku ne xam na ne ci Xoraysin la bokk, moog Yonent bi ñoo bokk askan, waaye ndax jariñ na ko? Jëriñu ko. Ki dem ba egg ci alquran di ko tëkku naan tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba. Seetal loolu, alal ji nee na jëriñu ko dara. Kon alal nit gën a wu ci nit, judd bi itam nit gën a wu ci nit. Maanaam su fekkoon ne tey da nga yor sa oto dawal ba tolloog police boo xam ne mi ngi ci kaw yoon wi, mu daal lay arrêté, taxaw rek ngay def, wala laajee say pièces itam da nga ko koy jox, te jéemu lijjanti ban askan ci la bokk. Bu bokkoon ci askan wa gën a tuuti itam, respect boobu da nga ko ko jox. Te gis nga ne loolu ab juddu joxu ko ko, ndax police boobu su fekkoon na daa bokk ci askan wa gën a kawe itam joxu ko taxawaayam boobu, waaye su fekkoon ne daa bokk ci askan wa gën a suufe it du ko xañ taxawaayam boobu. La ko ko jox ab grade la, dafa am fu mu jaar ba tollu foofu, waaye kon aw askan joxu ko ko, suufe ci askan wu mu bokk tam du ko ko xañ. Respect bi nga ko war a jox tam muy gëddaamit ak koo mën a doon yow mënu ko ñàkk a jox cëram, wala soo ko deful yoon dal ci sa kaw. Kon loolu nit ki li Yàlla def ci moom rek mooy li am solo.
Ok, li Yàlla def ci moom rek mooy li am solo. Ku mën a doon rek, bu toppee askanam nga topp sa askan rek, bu ngeen doxee tuuti léegi rek ngeen daje ci menn maam moo xam ne yéen a koy bokk, ñu ne diw moo jur diw, diw jur diw, wala ñu ne diw mi moo jur diw ak diw, te fekk foofu mooy branche yi leen tàqale. Xam nga ñoom yahud yi fi ne buñ toppee seen maam delluwuñ fudul ci Yaqub. Kon ñoom ñëpp boo leen xoolee ci dëgg-dëgg rek sëti Ibrahim lañ ba tey, ndax moo jur Ismaayil jur Isxaq, te ci Isxaqa ci la Yaquba jógee, yahud yi jaare foofu génn ci. Ismaayil ci la arab yi génne, waaye Ismaayil ak Isxaq boobu ñoo bokk Ibrahim. Kon mbir yi lu nuru lu tàqali ko rek teew lu dajawaat la. Kon fi ngëneel nekk rek mooy fa ko Yàlla def, te mooy jikko ju rafet ak la Yàlla def ci yow, mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Moo tax biñ ko xeebee ci juddoom ak néewleem ci alalam, teew rek yonent bi ne leen, seen yonent boobu ne leen li wér daal mooy inna Allaha astafa alaykum, Yàlla moom tànn na ko ci yéen, du man maa tànn waaye Yàlla moo tànn, te Yàlla nag taaloo tamit la tànn. Xeebel gi nag néew léegi wax nañ ne moom amam daal di wutoon noonu. Ñenn ñi ne nañ da daan orose ay gàncax, ñenn ñi ne daf daan sàmm, am ñu ne dabbaaxi la, da daan defar ay der. Waaye teewul lu ci mën a xew sax moom mécc mécc rek la. Li ñàkk solo mooy ñàkk nekk ci mécc, waaye mécc moom mécc rek la. Li fekk la nga xam ne, li fekk nga xam ne la ngay def ittil na doomu aadama yi te soxla nañ ko rek, loolu am na njëriñ. Mooy leen Yàlla nag moom la tànn. Te it nag wa zaaduhu dolli na ko moom sun borom bastatan kàttan fil ilmi wal jismi. Yàlla dolli na ko kàttan ci xam, mooy dolli na xam-xamam, dolli na ko kàttan tam ci li nga xam ne mooy physique, muy yaramam, muy doole. Xam nga ñoom alal lañ jàmbat, waaye Yàlla moom li mu ko renforcer waxu ci alal, xam-xam la wax ak doole. Ndax liñ na ma def muy jihaad ji, maanaam doolee koy def ak xam-xam. Alal dala fay dimbali rek, jox la ay moyens ngir nga mën a am ay ngànnaay, nga mën a am itam ab yóbbal. Waaye nag lu say ngànnaay bari bari, lu sa yóbbal doy doy, te nga yembar amoo doole itam, wax dëgg du la tax a mën a am ngañaay. Kon xeex lim laaj mooy xam-xam ak doole. Ñaar yooyu it suñu borom nee na moom dolli na ko ko. Kenn ku ne xam na ne xam-xam laaj na, maanaam xeex laaj na laaj na xam-xam. Di ëpp ci boo xoolee buur yi ak xeex yi bi daan am sax ba ci suñ jamono ji ñu toll, ki ngay bëgg a xeexal da nga jéem a xam ab dëkkam nu mu bindoo. Da nga jël lu mel ne plan nga tiim ko nii, mel ne yaa ngi tiim dëkk bi, nga xool bunt yi jëm ci dëkk bi ak li ko wër, xool fan nga ko war a mën a jaar ngir mën leen a bett ak yëpp xam-xam lay laaj. Ñaare bi itam da ngay am doole nag, ndax am na ci loolu day laaj doole. Kon li nga xam ne daal mooy li ëpp solo sun borom jox na ko ko, muy al ilmu wal jismu, maanaam dolli na ko xam-xam, dolli na ko itam li nga xam ne moom mooy kàttan. Moo tax mu ne wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Wallahu Yàlla nag yuuti mooy jox mulkuhu nguuram man yashaaw ku ko soob. Waaw, nee na bu leen ko xeeb, Yàlla moom mooy xool ku ko soob rek mu defal ko lu ko soob. Xam nga mulk moom li ñuy wax maanaam nguur ci boppam, Yàlla mooy ki ko moom te daf koy faral di joxe. Wax na ci alquran ne qul illahumma malikal mulki, waaye nag tuutil mulka man tasha la wax. Yàlla moom moom nguur te dana ko di jox ku ko soob, dana ko di jële itam ci ku ko soob, joxaat ko ku ko soob. Kon mbir la yoo xam ne Yàlla moo koy nos ak nocc bi iraadati yi ci nammeelam, waaye nekkul ci nammeelu nit ñi. Léeg-léeg rek ñu fekk ko ñu xeeb, Yàlla teg ko ca kaw, jox ko cër boo xam ne ñu bari yëllale wuñ ko woon, te fekk amaana ma ngi ko doon xëccoo koo xam ne jàppoon nañ ne moom mooy ki ko yelloo, waaye la soob Yàlla rek mooy mën a am. Kon wallaahu Yàlla moom waasi'un aji yaatu la, te itam alimun aji xam la. Ba nga xamee ne loolu am na it, seen yonent boobu wax leen na leen itam nag, wa qaala lahum nabiyuhum Inna ayata mulkihi an yatiyakum attaabutu fihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun, nga xam ne taxmiluhu almalaikatu inna fi dalika la ayatan lakum in kuntum muminin. Wa qaala lahum nabiyuhum, seen yonent bi wax leen ne leen inna ayata mulkihi, naka màndarga mi firndeel ne moom la Yàlla def muy buur, ay yatiyakum mooy mu dikkal leen attaabutu gaal ga, te fii nekk na ci sawbus gaal googee sakinatun ak maanaam nekk na ci sawbus seenu jotaat ca gaal ga sakinatun ak dal min rabbikum gu bawoo ci seen boroom. Nekk na ci gaal ga itam wa baqiyatun mimma tarak, ay ndesit ci alu Musa wa alu Harun. Taabut ak gaal la woon gu xam ne ñoom xam nañ ko, moo tax sax mu maarifaal ku ne rek ak taabuta dañ koy xam ñoom. Gaal la goo xam ne ba ñu leen songee, ba leen borom doole yooyu songee ci seen dëkk, xeex ak ñoom, rayoon ci ñoom lu bari, jàppoon ci ñoom lu bari itam yóbbu, booba lañ yóbbaale woon seen am-am yu baree baree bari. Gaal googu nga xam ne ca lañ defoon Tawreet bu njëkk ba nag, moom ca la nekkoon. Jeexitali Muusaa ya ak Haroon, lu mel ne yattu Muusaa waak ay jeexital ay ndono yu bari yu bàyyi ko woon ci ay yonente daa nekkoon ci gaal googu. Seeni noonu yóbbaale ko nag, bañ naagu woon sax jàppoon ne duñ ci jotati ba mukk. Mu ne leen nag bokk na ci màndargam mu leen di wan ne moom mii la Yàlla tànn, seen ndono loolee Yàlla dana leen ko delloosil te ci moom mii lay sababoo. Ay yatiyakum mu dikkal leen attaabutu gaal ga fii te nekk na ci sakinatun ak dal min rabbikum gu bawoo ci seen boroom, wa baqiyatun ak i ndesit mimma taraka alu Muusa, ci loo xam ne niti Muusa ya bàyyi woon nañ ko fi, muy ay ndono yu bàyyi ko woon ca Muusa, wa alu Harun ak niti Harun it ndono yu bàyyi ko woon ca Harun, muy yoo xam ne luñ daan yokkalante la, muy ay ndono ba nekkoon ca gaal googu te seen noon jëloon ko. Mu ne taxmiluhu dana ko yanu nag almalaikatu malaayika yi andi leen ko ba ci kanamam. Te wax ne it noonu la demee, malaayika yi yanu nañ gaal googu ba andi ko ñuy gis ak seen bët, ñu xam ne gaal gi mooy ka nga xam ne moom lañu jëloon ci ñoom. Mu ne leen nag inna fi daalika ndeka nekk na ci loolu la ayatan màndargam ngëm lakum ñeel leen ci ne Yàllaa ko jiital ci seen biir, in kuntum dem nekk ngeen mu'miniin di way gëm seen boroom subhaanahu wa taala. Yàlla nag sun boroom di wane nag ne léegi nangu nañ ne moom la Yàlla jiital, ndax gis nañ ay firnde bañ toll ci war a génn nag ànd ak moom ngir dem xeexi. Ne falama fasala taalutu bil junud, falama fasala ba nga xamee ne facc na taalutu taalut bil junud di ànd ak sordaal yi, mooy bañ bàyyi ko ci dëkk ba nag di dem ngir xeexi. Qaala mu wax ne leen inna Allaha wér na ne Yàlla mubtalikum dana leen natt bi naharin ci dex. Yàlla dana leen natt ci dex goo xam ne mi ngi ci suñu kanam, danañ ko jot, waaye nag suñ ci eggee da ngeen xam ne fa man shariba ku naan minhu ci dex googa fa laysa minni bokkutul ci man. Wa man koo xam ne nag lam yata'amhu musu ko nag, kon fa innahu wér na ne kooku moom minni mi ngi bokk ci man. Daane ah illa man ixtarafa, lu dul rek koo xam ne daa as xurfatan, bu dee ci af su dana wax xurfatan, waaye ci war si mën nga ne xarfatan ab as bi yadihi ci loxoom, mooy lu dul koo xam ne rek daa as ab as rek ci loxoom, tooyal ci ak buleem nga xam ne naanut. Buñ ci eggee ko ci naan rek bokkutoo ci man. Koo xam ne nag naanoo moom yaa ngi ci man, ba mu des na koo xam ne danga caa mos rek, xañ na mos ga ma des na koo jéggale. Waaye gis nga suñu borom nee na fa shariboo ñu naan minhu ci dex ga illa qalilan ndara lu néew minhum ci ñoom. Nee na waaye bañ tollee ci dex ga la ëpp ci ñoom rek dañoo naan. Ñu àndeek moom ba war a xeexi rek, dañ bari lool nag, matoon nañ 80,000 ci ay nit, 80,000 ci ay nit noonu la ñu tolloon. Adduna daa mas a bari ay nit, noonu ku seetlu ko doon wax naan ni àdduna mel ne raj fees dell ku nit, nee na mel na ko ay yooni yoon. Adduna yàgg naa bari ay nit. Waaye la leen fiy jële nag moom mooy li fiy jële mboolem ku fi jaar rek. Kon bul ñëw ci àdduna ba defe ne rek yow yaa fi gan, xamal ne àdduna bu màggat bu ràpp Bu ay nit yàgg dëkk ci nga ñëw, loo fi jaay rek am na ñu jaayoon lu ko raw pàng ci kaw suuf, te teewul suñ borom jële leen fi ca bam ko soobee. Kon lu toll ci 80,000 la àndaloon ci ni nga xam ne moom la ko suddi yi nettilee. Xam nga nag alxuraan moom léeg-léeg suñ borom daal li ko soob lay def ci waxi ni boo koy xool, ndax fi mu ne nii yonent bii muy tudd fii leeralut ban la, nabiyuhum rek lay wax. Mufassiroon ñoo ne ñenn ñi ñoo ne Samoon la rek. Samoon nag dañ ne am na ñu koy wooye Samoon, am ñuy wax Samil, am na sax ñu jàpp ne jëmmi Daawuda la ci boppam. Léeg-léeg nga dégg ñu mufassiroon yi waxee noonu, waaye yàlla moom tudd ko, xëy na su bëggoon ñu xam ko mu tudd ko, ndax tudd na ay yonent. Lim bi itam suñ borom ba tey waxu ko, te bu bëggoon ñoo xam ko it xañ na mën na ko wax, ndax tudd na ay lim ba tàyyi ci alquran. Waaye def na rek maanaam ay sordaal, waaye waxut lim bi. Waaye nag mufassiroon nee nañ 80,000 lañu woon. Waaye ba nga xamee ne naan nañ ca rek, maanaam 60 yi, 70,000 yi ak juróom benn yëpp dañoo naan. 80,000 yi 4,000 rek ñoo ci naanul ca ndox ma. 4,000, xoolal lool rek. Te 4,000 yooyu kat am na ñu mos, am na ñoo xam ne maanaam jot nañu as ci biir 4,000 yooyu. Ñooñu jot a as sax seen as googu feeñ na ci ñoom, ndax diisal na leen, andi ci ñoom ak tàyyal ba bañ jaakaarloog ñoo noonu ya dañoo xaw a ragal. Waaye 70,000 moom ak juróom-benn yi jot a naan ba màndi moom foofu lañ gaaree moom, parce que néewoon na leen ku naan moom fa lay samin nii, daa di fees ci seeni biir moom, maanaam daa di leen def noo xam ne fa lañ dem yam daal, seen biir fa la yam moom, demuñ sax ci xare ba. Waaye nag 4,000 yi nga xam ne ñoom ñoo jot a naan te am ñu mot ñu jot a mos ci seen biir, ñooñu ñoom ñoo dem. Moo tax mu ne falammaa ba nga xamee ne jaawa suhu jéggi na ko, bañ ne ba jéggi ndox mi, ba nga xamee ne jéggi na ndox mi, huwa moom Taaloota walladina amanu maahu ak ñi gëm yàlla te ànd ak moom, xaalu dañoo wax ne laa taaqata déet kàttan lanaa di ñu ñeel al yawma tey jii bi jaaloota ci jaaloota ak sordaalam, bi jaaloota ci jaaloot wa junoodihi ak sordaalam. Daka ñu jéggi ndox ma rek seen mos gañ ca jot a mos feeñ ci ñoom, ñu tàmbalee xonet naan xee jaaloot day tey kenn du ko mën a dékkoo ki sordaalam. Xaala wax allazina ña nga xam ne ñoom yazunnuuna njort nañ ci lu wóor ci ne annahum ndaka ñoom mulaaqullahi way dajeeg seen borom lañ. Te loolu mooy borom pas-pas ya, borom pëstéef ya, te mooy ña nga xam ne musuñ ca ndox ma, mooy ña nga xam ne wóor na leen ne dañuy dajeeg seen borom, buñ xeexee dañuy dee, buñ xeexut danañ dee, ndax faaw ñu dee dajeeg seen borom. Ñoom ñoo wax ne bu leen ragal, ndax kam min fi'atin xalilatin galabat fi'atan kasira bi isnillahi te wallahu maa sabirin. Leen kam lu bare bare min fi'atin ci kuréel xalilatin bu néew te du tee galabat mu not fi'atan kuréel kasiratan bu bari. Ne na xam ngeen bu baax ne kuréel bu néew yàgg naa not kuréel bu baree baree bare ci kàttanu yàlla. Kon seen bare waaye ñoom ak seen doole bu mu ñu jaaxal, nañ sukkandiku rek ci sunu borom te xam ne wallahu yàlla maa saabirina mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom muñ nañ. Moo tax ma ne wala ma barasu ba nga xamee ne génn nañ li jaaloota ñeel jaaloota wa junoodu ak sordaalam, mooy bañ demee ba jàkkaarloog jaaloota ak i sordaalam, xaaloo ñu dellu wax lii ñoom ñi nga xam ne ñooy borom yi pas-pas yi nga xam ne musuñ ca ndox ma, ne rabbana yow sunu borom, afrique yàlla nga sotti alayna ci ñun sabrañ ak muñ, wa sabbit yàlla nga saxal aqdaamana suñuy ndëggu, wamzur naa te nga dimbali ñu xalal qawmil kafirin ci nit ñi nga xam ne dañoo weddi. Ñee ba jàkkaarloog jaalut ak sordaalam. Jaalut nag dafa doonoon nit ku rëy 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 te am doole am kàttan ba kenn ñemewu ko woon. Ba biñ jàkkaarloog ñoom mu taxaw ci kanam ne leen hal min mubaaris, ana kan moo ñemee ñëw jàkkaarloog moom? Mbooloom Taalut li ñu am pas-pas teewul dañoo ragal la génn, maanaam kenn ko ne ci ñoom amul fitu génn liwaatoo ak mennum Jaalut ngir dooleem ju bari. Booba nag ci la yàlla def Daawuda moomu, Daawuda mi ngi woon ci seen biir, booba du mag.
Daawuda bi moo jur yonent Yàlla Suleymaan. Wax nañ ne moo génn, mu génnee sax Taaloota mi naan ko ah, mel ni ku wóolut ak génnam, yërëm ko ci dajeek Jaaloot, waaye rek mu daal di taxaw ci kanam. Wax nañ ne benn laspeer la yoroon goo xam ne ci la ko jam, nga xam ne laspeeram googa Yàlla daf caa wàll si, ba mu ko tiiree rek moo jam Jaalut te itam moo ko faat. Daf mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek ba ko suñ borom naan wa maa ramayta is ramayta walakinna Allaha rama, ba nga sànnee bul defe ne yaa sànni, waaye Yàlla ci boppam moo sànni. Ndax booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn ngëpp la yor ci xeer, waaye ba mu ko sànnee rek mbooloom yéefar yëpp dañoo mel ne kenn ku ne da ngaa fatt, day mel ne loolu daa egsi ci say bët ba fatt la. Suñu borom di ko wan ne loolu ñoo ca feeñ. Loolu tam moo am ci diggante Daawuda ak Jaalut, ndax xale bu mën a rey ponkal mu tol noonu ak ci laspeer gi mu ko reyee rek mooy wane ne bal booba rax na kàttanu suñu borom a nga ca biir. Ca la Jaaluta dee. Mbooloo ma ne woon ci ginnaawam la ñuy bari bari dañu daal di ragal, ndax mooy moom ci moom lañ basé wu woon, seeni fit daa daal di naaw ba ñoom ñi seen lim bi li ñuy néew néew dañoo dàq mbooloo moom. Moom la suñu borom ne fa hazzamuhum, ñu dàq leen bi iznillahi ci kàttanu Yàlla. Wa qatala daal di rey Daawuda Daawud Jaaloota Jaalut. Wa ataahu llahu te Yàlla daal di koy jox almulka nguur ga wala xikmata ak xikma. Wa allamahu te xamal ko mimma yashaaw lu ko soob. Daawuda ginnaaw ba Yàlla def na ko muy ab yonente, jox ko itam nguur, nga xam ne moo wuutu Taaloota ca nguur ga ak nubuwa ga. Ginnaaw ba moom la Yàlla def mu yonente, jox ko pouvoir ba itam. Noonu nga gis Suleymaan meloon ne rek doonoon ab yonente ba noppi am nguur, loolu bàyyi ma ko ci jiitu woon. Loolu nag ay misaal mi ngi ci yoo xam ne buñ dellusiwaatee rek danañ ko leeral. Mbir yi day am zahir ci kaw ni, waaye am na itam am njàngat ci biir. Ña naan ca ndox ma ba tax ñu gaare ak ña ca mos ak ña nga xam ne ñoom naanoon, buñ dellusiwaatee ci suñu darsi bi ci kanam rek des na ci joxe misaal. Am na am njàngat mu am solo mu ci nekk, waaye ak si nañ fi war a yëkkatee jotaay bi, incha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen.